Salamu aleykum wa rahmatullah.
Assalamu aleykum.
Ɗum yuɓɓani, majjuɗo mo felani. Poɓɓe kelle. Macky, di nga nekk président de la République Sénégal. Macky, di nga nekk. Dame Diop, yow mairie, yow tam mairie mooy lan? Yaa ngi ci siège ba toog. Xam nga luñ lay ñaan, luñ lay ñaan ngir Yàlla ak Yonent bi, boo fa demee toogal fa Diourbel, nga toogal fa Sénégal. Ñun dañ lay ñaax de, nekkuñu fi de pala pala bi ci kii bi. Non, non, ñun ay cuballo lañu. Dañuy waxee xadar ci loo xamante ne moom la ñuy yëg. Dañuy génn ci cadre boobu. Te nag, Dame, ngir Yàlla, ngir Yàlla ak Yonent bi, bu ma fàtte, boo demee neel Macky Sall, gis naa xale Alpulaar bu doon jàngale CM en 2010, mu ñaan la da nga jiite Sénégal. Booba ak léegi lu xeeñ ci Macky Sall mënu ma koo jot. Waaye mairie da nga koy jot. Nañ ñëw ci Alpha Al Ousseynou Mbodj mii. Kilifa bu mot kilifa. Sëriñ bu mot sëriñ. Ba Yàlla, soxna yu baax yi nga xamante ne nga gis nga seen kanam, seen xar kanam yi nu mu leeree, noonu lañ leeree ci yow, ci jàppale la. Du politique de, Dame, nañ la jàppale. Gis nga ceebu jën, Sénégal loolu la xam, mais dañoo bëgg a xam lu maafe di saf. Aha, ceebu jën moom la Sénégal xam, mais dañoo bëgg a xam li maafe di saf. Loolu wolof la, ñu mag ñi xam nañ li ñuy expliquer nii. Dame, ñëwoon nga fi un jour, damaa sonn ci jaxataa yi laay sonn. Di tëdd, bëggoon a jóg, mënumaa jóg. Fii yaa ngi woon fii di déglu sa kàddu. Mais coono ma jàpp, doon njaboot, di dang-dangi ci moto yi. Loolu nag du kàddu politique. Kàddu goo xam ne dama la koy jam rek nga yóbbaale ko. Dame, danga may jàppale ma am lu ma mun a dawalee sama njaboot gi di lekk. Sama soxna ngi nii yorul zone lii. Yàlla xam ne aw ma moto. Loolu nag du politique. Loolu moom individuel la sama diggante ak yow, mënu ma laa jot. Mënu maa dem ma gis la. Keroog dem naa ba école Ndoof naan Abdou Mbacké moo woote woon ngir yow. Ma yóbbaale sama soxna si. Ñu nekk fa bëggee. Yàlla bëgg la. Kon jeex na. Jeex na.
Kanko ministre, mi calminii mo no feewi noon.
Nee na yow mi nga xamante ne yaay ministre Dame Diop, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax.
Emin ngoowi mo seeɗa.
Nee na xaw nañ laa miin tuuti.
So min naamndaama ko min ceedoto e makko.
Nee na buñ ko laajoon tey lu ñu mën a seede ci yow.
Woni omo teeyi kam.
Ku dal nga, loolu moom ñëpp ko wax.
Ɗum kam ko wa ma shahidna illa bima alimna.
Nee na nit kam buy seede na seede ci nit moromam li mu xam, waaye moom buñ ko doon laaj tey, Alpha Al Ousseynou Oustaz, loo xam ci Dame Diop, mu ne ah, ku dal, ku teey.
Minen min jooɗoraaki ɗo, min jooɗoraaki ɗo henna politique.
Nee na moom toogewu fii ci koñ bi politique. Ah, loolu xam nañ ko.
Jooɗimi koye konngol Allah.
Nee na moom ci toogaayu kaddu suñu borom la toogee.
Wadde mi seedantaa mo ko woodaani.
Moo tax mënu laa seedal loo xamante ne amut, mu ànd ak noddu gi.
Sabi goɗɗo e goɗɗo ma ar ɗo.
Ndaxte keneen ku dul yow dina fi ñëw.
Goɗɗo e goɗɗo ma ar ɗo.
Keneen ku dul yow te aussi dina fi ñëw.
Wadde kala baawɗo wonde.
Kon ku mun a ne ku ne.
Min kaaldata ko Allah.
Yàlla rek moo tax ñuy wax.
Ko teeyɗo.
Ku teey nga.
Ko nehiiɗo.
Ku am yar nga.
Ɓe o yaadi ɓen ko noon mbayi.
Nee na tam aussi ña nga àndal noonu la ñu mel. Waaw, waaw. Butel kay lu mu def loolu lay kubéer gi di xeeñ.
Eeyi, mi salmina kadi ceernaajo Bakke Mbakke.
Nee na moo ngi nuyu sëñ bi nga xamante moom mooy sëñ Mbàkke Mbàkke bi.
Konko ko musidɗo almuudo.
Nee na yooyu itam ab wëllëre nga ci wàllu taalibe.
Mama Umu noon.
Nee na papa mama Umu nag.
Koye galle jeyaa.
Moom ci biir kër gi la dëkk.
Ko gila jinnaaɗam.
Ci depuis ci waajur bi la woon.
Mama Umu o.
Mama Umu mii.
Konko udditi hakkunde e makko.
Moom moo ubbi diggante Dame Diop ak Alpha Al Ousseynou.
Alaa, konko oɗo.
Mu ne moom mama Umu moom moo ubbi seen diggante. Moo ubbi seen diggante ndax ñu mën a jokkoo, moom Alpha Al Ousseynou mi ak mama Umu, moo ko ñemeloo boppam ba mu ñeme ko.
Konko udditini min.
Moom moo ubbi buntu bi nga xamante ne moom la koy oustaz war a ñemee, moom mama Umu.
Sabu o wiimi.
Nee na mu ne ko.
Baaba ma ko sehilam.
Sa papa sama xarit la.
Kadi ko diine tan nganndirmoomi.
Te moom diine rek laa ko xamee, moom sa papa.
Wadde aan ka miñam.
Waaye yow tam nag sama rakk ngay doon.
Mbiɗa accu ma haqqille.
Maa ngi lay bàyyi xel.
Ɗo wi kam noon nde ɓooyi.
Mu ne ba mu ko waxee ak léegi loolu mu ngi bëgg a yàgg de.
Min kumpondirta.
Nee na du ñu am lu ump seen diggante ñoom ñaar.
Téléphone.
Dañuy waxante téléphone.
Kala ko mo naata.
Lépp lu muy dugg.
Mbiɗa annda.
Moom da koy xam moom mii.
Te ko heccimi ko no heewi.
Nee na lam ko magee bëri na.
Wadde ko teddungal.
Kon loolu teraanga la.
Eeyi, min mbeltiima ga ngal.
Kon nee na ñoo ngi am kontante bu baax seen ñëw fi.
Ɓayde noon kamɓe kala ɗo ɓe njehi.
Comme que yéen fépp fu ngeen dem.
Yimɓe ɓe.
Nit ñi.
Ene jogii ko njambi toon.
Am na lu ñuy jàmbat ci yéen.
Tinno ɗe daroɗon heen.
Na ngeen góorgóorlu ngir Yàlla ngeen taxaw ci.
Tinno ɗe.
Ngir Yàlla ngeen góorgóorlu bu baax.
Sabi inna rahmatallahi.
Nee na yërmande Yàlla.
Qaribun minal muhsinina.
Nee na mu ngi jege ñi nga xamante ne ñoom ñoo Rafetal.
rafetal.
Ah, maa ngi góorgóorlu de.
Minen ɓeeɗo.
Nee na ñoom ñii.
Allah heedi min koye bannge l'islam.
Yàlla ci wàllu lislaam la leen féetale.
Kono onon ne.
Waaye yéen tam.
E banngal jogaade aduna o.
Ci wàllu yore aduna.
On Allah resndi ɗum.
Yéen la Yàlla dénk loolu.
On mbaawa yaade.
Mun leen dem.
Ngaccon min.
Ngeen bàyyi ñu.
Min mbaawa yaade.
Ñun ñii.
Min ngacca on.
Mënuñoo bàyyi ñu bàyyi leen.
Ɗum ko gila e annabaaɓe.
Loolu ci depuis temps yonent bi la woon.
Gila e annabaaɓe.
Depuis temps yonent la woon.
Annabi Ibrahima alayhi salam.
Nee na annabi alayhi salaam Ibrahim.
Wonduno koye Namruz.
Nee na moom Namruz la nekkaloon.
Namruz wonno on sahaa chef d'État.
Namruz moo nekkoon chef d'État.
E jamanu Imam Ibrahima alayhi salam.
Ci jamonoy maam Ibrahima alayhi salaam.
Kono Allah resni Ibrahima.
Waaye Yàlla moo dénk Ibrahima.
Banngal diine.
Ci wàllu diine.
Kono ko banngal jogaade aduna.
Waaye ci wàllu bi yorum àddina.
Allah resni ɗum Namruz.
Yàlla dénk ko Namruz.
Namruz wonaano juulɗo on sahaa.
Nee na boobu Namruz du woon jullit.
Wadde noon nganndaa wadde kilifa aada.
Kon nga xam ne kilifa aada.
Kilifa diine.
Ak kilifa diine.
Ɓooydi.
Loolu yàgg la woon.
So ɓe ngarii ɗo.
Bu ngeen fi ñëwee.
Ene haani.
Loolu lu war a nekk la.
Min mbeltiima heen.
Ñoo ngi kontaan.
Mi haalta noon kadi.
Moo ngi waxaat nag.
O ari ɗo laabi laabi.
Ñëw nga fi ay yooni yoon.
Won sukaaɓe ɓe o nane Amasi o.
Mu ne xale yaa ngi nii ak Amasi mi toog.
A ñëwi, a ari Ndayane.
Nee na ñëwoon nga Ndayane.
Won ko ɓe kaalama e jama.
Am na lu ñu la waxoon ci jàkk.
Ɓe kaalnima.
Nee na ñoom wax nañ la ko de.
Ɓe kaalnima de.
Ñoom wax nañ la ko de.
Banngal daara.
Ci wàllu daara.
Ya Aissata Ba haalnima.
Yaa Aissata Ba wax na la ko.
Haalnima.
Wax na la ko bu baax.
Min e hoore mi haalnima.
Moom ci boppam wax na la ko.
Wadde noon.
Waaye nag konko.
Kala ko mbaawɗon waɗde.
Loo ngeen mën a def ci àddina.
Ngoppe daara e
Bu leen bàyyi daara ji ak jàkka ji.
Ɗum woni aduna o.
Loolu mooy àddina ji.
Wallahi ɗum woni aduna.
Wallahi loolu mooy àddina ji.
Sabu lawlal Qur'anu.
Nee na yoonu Qur'an.
Ma al qurra'i baqiya.
Naam.
La dukkatil ardu dakkan fanzurul kutubi.
Naam.
Naajo wi sinno wonaano Qur'ana.
Nee na Yàlla nee na bu doon toon Qur'an.
E janngooɓe Qur'ana.
Ak ñi jàngal Qur'an.
Sinno ɗum wona neddi e leydi.
Bu doon toon loolu moo ngi des ci suuf si.
Aduna o fof bonat.
Àdduna day xëy tukki rek dem yoonam.
Te kamɓe ɓe nganndi ɗum.
Te yéen xam ngeen loolu sax.
Ɓee ɗo rewɓe ne mballon ɗumen.
Nee na yi jigéen ñi ndeysaan ñun.
Suñu kilifa la ci diine, ci aada, ci lépp. Yàgg di ñu ñaanal aussi te di ñu jàppale. Kii aussi moom mooy le président des boulangers de Diourbel. Moom aussi vraiment ñu ngi sàkku pour gis la, pour am jàppale boo xamante ne war nañ la ko jàppale. Donc foofu lay daaneele kàddu yi, di la dalal jàmm, di la wax ne fadiiday no mbinof, fadiiday me jegoon.
Jàmm. Yaag sa gàngoor bi nga xam ne ànd nga ak ñoom di ziare sëñ bi, sëñ Abdul Wadoud, di ko maanaam teg ci makkaanam fi nga xam ne fa la war a nekk. Waaw, du tey rek lañ koy kii, waaye miinante bi dañoo géeje, dañoo géeje. Waaw, ba tax na ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Te itam lii nga xamante ne lii dégg naa ko ngeen wax ko nii, lu am solo la. Ñun dey daanaka maanaam ci façon bu mel nii ngeen def nii, mën naa ne mosuma ko fee gis nii. Te daanaka maa ngi bëgg a yegg ci retraite, maanaam sama 60 at daanaka mu ngi bëgg a mat. Lu mel nii ca jamonoy Senghor ba tey, man mosuma ko fee gis. Maanaam ministre boo xam ne day jóg wàcce boppam presque, won leen ni kii ma man liggéey ma tax a jóg. Surtout nag mu ànd ak sama doom, sama doom Saliou. Saliou maag papaam ñoo bokk benn yaay. Waaw, xale bu am yar, xale bu am teggin. Te ñii nga àndal it ni ma leen gisee nii, ndax man yàgg na maa gis ni dem naa fu ne. Sama étude maa ngi ko defee Arabie Saoudite, 12 ans laa fa def. Donc yàgg naa gis ay xar kanam yoo xam ne yu dëggu lañ. Te itam alhamdulilah ñoo ngi leen di ñaanal. Te yàgg nañu di ñaanal nit mu am lam bëgg. Waaw, loolu moom dañ cee mën a wax lu leer a leer a leer a leer. Ndax ba ñu nekkee ci loxoy sëñ Cheikh Mbacke mu ñuy yar ca jamono 71, mu am lu ñuy wax ak lu ñu doon jàngal. Loolu ak léegi yàgg na. Kon loolee nga xam ne da ko doon wax, gis nañ màndarga yi ñu doon wax ci yéen ñii. Ba tax na kon am nañ ci yéen yaakaar bu baax, surtout nag jigéenu waa koñ bi sonn nañu lool. Sonn nañ ba ci liggéeyloo bi ñu leen di liggéeyloo nii. Am na ci weer yoo xam ne lee mu mat ay kii te fayeesu leen, loolu dafa metti. Xam nga booy wax rek da ngay wax li nga xamante ne, ndax ab pajam yéen yor ngeen ko, mën ngeen koo faj. Liggéeyloo jigéen nag, lu tolloog ci li nga xamante ne moom lañ leen di fay te jotuñu ko nag, loolu itam metti na.
Xale yu góor yi ci koñ bi, ay doctorat am na fi. Ay xale yu jàng ñoo fi nekk de. Ay xale yu jàng ci anam bu ne, bu dee ci arabe, français, ci yeneen, maanaam bànqaas. Am ci ñoo xam ne ndeysaan, macha Allah, maam ba tey amaguñ ci luñ jàpp. Waaye li ngeen ñu maanaam junj nii, li muy wund mooy bu Yàlla dogaloon ngeen egg seen, maanaam fi ngeen waroon a àgg mooy yor mairie bi, yaakaar naa ne, maanaam yaakaar naa ne, te Yàlla bu yaakaar tas, jàpp naa ne kon dana gën a neex, dana gën a xumb, dana gën a loolu, ndax ñu ngi dégg li ngay def ci xale yi, ay xale yu may jële woon fële Ndangalma di ma indi ca ba ma wàccee ca lycée ba ma nekk, di ñëw, ñuy wax say wax ci foo leen yóbbu ci ay université ñuy liggéey, ñoo xam ni macha Allah ay ñu jàng sax arab, ñu am ay place yoo xam ne macha Allah nekk léegi ci dund boo xam ne loolu nag lañ bëgg nga defal ñu ko ci suñu koñ bii. Xale yii am na ci ñoo xam ne ndeysaan sonn nañ, waajur yi sonn nañ lool, surtout nag jigéen ñi. Ndax koñ bi day koñu tukulóor yu sant Fay ak Seen. Daanaka góor ñi, alhamdulilah rabbil alamin, ay mag a fi nekk, xale yi ñoom lañ yaakaar, te bëgg nañ ñu jàppale leen bu baax a baax a baax a baax. Bu dee ci sama anam man mii, ginnaaw bu ma leen ñaanalee te yal na Yàlla nangu ñaan, mooy fu ma def daara. Te ay pàkk ngi ma nii jege yoo xam ne dama toujours am ku ma ñëw ne voilà dinaa la ko defal nangam, nangam, nangam. Jàkka ji kenn miiré wu ko, am na ku fi ñëwoon natt ko ba mu pare, am na ku fi ñëwoon natt ko ba pare. Ba tey ji jàkka ji dara wëru ko. Jàkka ji luñ fi def rek ñun ñoo ko fi defal suñu bopp. Du politicien, du kenn, ñun ñooy wasloo suñu àq di defal suñu bopp. Man mii sama kër gi fi mu nekk nii amatuma ëtt, te bëgg naa daara, te am naa fi ay parcelles yu may jege yoo xam ne ku ma ci jàppale woon moom. Moonte day suñu kër gi day sëñ Abdou Lahad Mbacké daana fi ñëw, am lu mu fiy sàkku, ñu koy sàkku ci moom, mais mu koy sàkku ci ñun. Ak benn sëriñ bu tuddoon sëñ Abdou Chakour Fall, jox nañu samay papa fii ay mbubb ndax am fu ñu doon jaar ak ñoom. Booba séréer séréer la, nga xam ne da la naan nangam, boo ko defee ma defal la nangam. Te loola ba tey mu ngi fi, am na. Lu wér laa lay wax nii, maanaam dafa am loo xam ne man kaana lillahi kaana Allahu lahu, wa inna Allaha la yudiu ajra al muhsinin. Ku nekkal Yàlla, Yàlla nekkal la. Man de sama xale yii ak jigéen ñi, ku leen nekkal, penc mi nga defar ko, mën naa la ne nangam di nga ko am, insha Allahu taala, insha Allah, bi machiatillahi wa qudratihi subhanahu wa taala. Kon ci loolu, loolu mooy suñu càkkuteef ñun, am fu ñu def daara. Te loolu moom yaakaar naa fu mu leen fekk bàyyi leen fa. Ndax bu fekkoon ne dañ ne diwa moom pàkk bi sax, yéen mën ngeen a fexe ba, te ñaari pàkk la yoo xam ne man dama koo soxla. Maa ngi koy laaj, di ko laaj, ku ñëw dig ma, ku ñëw dig ma, kii ñëw dig ma. Maanaam jàkka ji moom, liñ bëgg ci moom mooy ñu miire ko, defal ñu fi morgue. Ndax li fi faatu ci ay tukulóor dafa bëri. Maanaam ñu am fi benn morgue boo xam ne bii, macha Allah, tukulóor boo ko fi dugalee mu mën a nekk foofu ba bañ koy soxla. Waaw. Waaye bu ko defee de, incha Allah, sëñ Diop, te waat naa ne doo ko rëccu. Doo ko rëccu, incha Allah. Loolu daal mooy li nga xam ne moom, ginnaaw loola nag, ñu leen di ñaanal ngeen am li nga xamante ne si moom ngeen bëgg. Lu ma ko, ndax ñun ñii ngay gis nii, amul lenn loo xam ne mos naa leen ko defal yéen ñii, wala ngeen defal ma ko agun. Waaye dama bëgg nag ñu def aw làcc, làcc wu bees, maanaam delloo suñu bopp ci Yàlla, te itam di xam ne nangam maa ko waxoon, te dinaa def nangam. Te itam ñun dañoo am ci yéen yaakaar. Laajal ñi, man mosuma toog benn jour laa mos a ànd ak xale yi. Maa ngi la koy fàttali, ñoom Alioune Fall, ñu ñëw sa kër, Ndiogu Fall. Ca daaw war naa def, dafa naa 2 at daal. Booba laa mos a dem sax Kër Cheikh, xam nga man damaa gàttu tànk. Waaw. Booba laa mos a dem Kër Cheikh. Jàng kër gu mag laa yaroo, waaye xam nga rek njàng lañu xamoon, dem tool ya, jàng dem tool ya. Ba tax na booba nag laa leen ne kee day liggéeykat la, te kee moom ku ko jàppale dana liggéey ci loo xam ne amul benn njistal. Yal nañu Yàlla musal ci riya ak njistal. Kon ñu ngi leen di ñaanal la Sëñ Tuubaa doon wax ne: "Tawil lana umrana, sahih lana badanan, wa hab lana rushda wa tawfiqa yallah." Te xam nañ ne lu tuuti, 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 tuuti xam ngeen ci Alquran dara. Sëñ Tuubaa nee na: "Harfun wahidun min alqurani afdalu min nabiyina adnaani." Kon sëñ bi, loolu moom yow kenn du la ko nettali. Kon ak jigéen ñi ngeen àndal ñu baax, ñoo xam ne man dama leen a xam, xamuma leen caaxaan.
Xale yi ma gis ngeen am ci koñ bi itam, amuñu kenn, amu ci kenn koo xam ne dama koo xame caaxaan. Loolu lii daal mooy li nga xam ne mënees na koo tënk ci gàttal, ndax du man dong maa war a wax, ak di leen ñaanal Yàlla bu Yàlla tas yaakaar, Yàlla na ngeen yegg fi ngeen di yootu lépp te mu doon njëglaay. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz, inna dalika ala Allahi yasir. Taqabbal Allahu minna minkum salih al a'mal. Allahumma salli ala nabi, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaq, nasir al haqq bil haqq, wal hadi ila siratika al mustaqim, wa ala alihi haqqa qadri miqdarin azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
Waaw, dëkk bi mën na ko fee def te moom lañ ci am yaakaar. Mu sumee ko ànd ak moom ci ndigalu seen njiit muy président Macky Sall. Kii di Mama Oumou, Mama Oumou Ba, moom élu la, suñu mbokkum tukulóor, mais sama xarit la. Liggéeyal Yàlla rek ak liggéeyal Sëñ Tuubaa. Daam mii nag dafa wëlbatiku ñëw ci dëkk bi, xam na doomu dëkk bi la. Bi mu doonee doomu dëkk bi tam muy doomu yoon wi, mu bëgg dëkk bi ba pare nag fas yéene ci yoon wi, mu fiy jëf loo xam ne waa dëkk bi sax xamuñu. Wallaahi, bâtiment bee muy defar, muy bâtiment Sëñ Tuubaa be, ñi mu àndal xamuñu ne mu ngi koy defar. Ñi mu am àndal xamuñu ko. Maa ko fi xam ak ñu néew. Moom mi keroog bañ fa njëkkee ñëw, mu seet si ko, keroog la fa gëj ba nëgëni. Pawaas yii, tey jii ñu bari tey lañ xam ne def na ci xaalis. Bisum Njaareem bi itam taxaw bi tey jii la ko ñu tey daara yi itam noonu. Machine yi daara yi di fóote seen dongo, fóotale seen dongo yi moo ko jënd installé ko. Fas yéene itam taxaw fa, def fa ab teen ak jàkk ak i wanag. Noonu itam la ko def ci kër yëpp. Ñu bëgg nga ñaanal ko. Xam naa ne yéen a bokk li ngeen bokk Mbàkke. Waaye ñun tam am nañ fulla yi, am suñu yéene ci moom. Gaaral la ko yow mi Cheikh Moustapha, nga defal ñu ko ci. Comme ni ko soxna Maam Faty waxee ci suba rek. Waaw, ñun daal soxla nañ ku ñu ko ñaanalal, soxla nañ mu taxaw ba weesu fii. Ñaanal ñu ba gouvernement bii di ñëw na nekk premier ministre. Parce que kenn dàq ko. Waaw, say moroom a koy doon, war nga koo doon. Yàlla na la ko Yàlla jox ci barke Borom Tuubaa, barke Cheikh Moustapha. Yéen ñi ci des ñëpp nag maa ngi leen di nuyu. Gàttaay, jataay bee gàtt rek, mënumaa tudd ñëpp. Waaye yéen ñi ànd ak Daam ñëpp ay gor yu ànd ak moom la rek, di ànd ak moom di liggéey, di ko jàppale. Jërëjëf.
Moustapha, li nga wax nii.
Ñun ñoo nekk ci campagne bi.
Kon dañoo ñëw seet si la, ziyaar la, ñëw sàkku ñaan, waaye itam ñëw jël ndigal pour mën a sóobu si liggéey bi. Ngeen ñaanal ñu ba li nga xam ne moom la ñu bëgg, Yàlla defaral ñu ko. Kon xam naa dama doon ubbi rek, may jox kàddu gi directeur de campagne bi, Sayer Diop.
Sëñ bi Mbàkke, ñu ngi lay sant Yàlla bu baax, te di la santit nag, tey jéggulu toog bi ñu toog ak yow, ndax yaay suñu bunt ci Sëriñ Touba, te loolu moom nangul nga ko, ndax ñun Sëriñ Touba dong lañ gëm nag. Waaw, te li ñu am ci Sëriñ Touba, ca sa maam ja la jaar. Kon Mbàkke, ñu ngi lay siyaare, tey jéggulu toogaay bi fii bu baax a baax a baax. Waaw, bu loolu jàllee it, xëy na damay ubbi rek, waaye Modou mi am na kàddu yoo xam naa ne dana ko jottali moom Modou Matar. Waaye am na ci kàddu yoo xamante ne bii dama koy jaarale ci docteur Soumaré mii mu ñëw ci ministre bi. Loolu lépp it nag mi ngi jóge ci Njaay mi toog. Ndax defe naa samay mbokk rek nga fi fekk. Ndax Modou Matar sama mbokk la. Imaam mais sama mbokk la, ndax sama doomu bàjjan la. Fama ngoogu sama wet, mag la ci man. Malick Diouf mais sama dëkkandoo la. Kon defe naa samay mbokki bopp rek nga fi fekk. Kon docteur, maanaam la ma waxoon ci biir rek moom laa lay wax. Dañuy jottali ak cant ci yow bu baax a baax a baax a baax. Waxoon naa ko Danaa ko waxaat ndax diggante bi bañ xamanteeg léegi, xamante bi sax yàgg na, waaye maanaam dugg, maanaam jaxasoo gi, xëy na yitte yi mayu la ko woon, yitte it mayu ma ko. Waaye ba Yàlla attee bañ xamanteeg léegi, wax dëgg Yàlla yaa ngi rafetal, am déet Njaay? Te it loo mën yaa ngi koy def ngir lépp jag. Kon loolu moom dañ la koy sante bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Di sant it li ma leen wax fii, li sëñ Moustapha wax rek moom laay wax. Di sant it premier, ndax fii moom kër sëñ Touba la, ni ko sëñ Moustapha waxee rek. Kon bu ngeen ñëwee di fi sàkku dara, duñ mën lu dut ñaanal leen. Waaw, ñaan gi moom fetlu jataay bi ak ñëw gi nga ñëw. Di ñaan Yàlla suñ Boroom mi am ndimbal, Yàlla nañu doole dimbale bu baax a baax. Ndax docteur boo ko yebaloon rek mu doy. Waaw, dama noon Modou mi dama koy ubbil rek, bu ko defee li ci des moom xëy na maanaam dana ko mbaxe waxu mbooloo sëñ bi damay xaw a jafe tuuti. Waaye li ma ci bëgg maanaam Modou mi dana ma ko mën a jottali bu baax a baax. Sant nañ bu baax a baax nag ci teew bi ak dal gi ak mbooloo mi nga àndal ñëpp. Salaamaaleykum.
Quartier bi. Du ma wax ni kër gi de, dama ne moo jaboote quartier bi. Mat ko sëkk nag, ndax lépp loo xamante ni mi ngi yëngu ci quartier bi, su ko yëgee dana ca dox, wax ca, ba loola suñ Boroom def ci jàmm. Mu mel ne kon liñ ko dénk mat na ko, man na ko, matale na ko. Waaye nag mu ànd ak ay taalibeem yoo xamante ni waxtu bu Yàlla sàkk saa yu jógee ñu jóg. Waaye sëñ Daam, ñu lay xamal ni nag kër gi danañ ci wax tuuti rek, ndax sëñ Abdou wax na lépp. Waaye dama ne képp ku mas a falu fii jaar ñëw ngi ci kër gi. Ba ci Macky bi muy def première campagne ñëw na fii, fii ngeen toog la toogoon. Waaw góore waay, kon loolu dëgg la, kon loolu dëgg la. Ak ñeneen ak ñeneen. Mu mel ne kon kër gi këru ñaanukaay la, waaye këru sàkku ndimbal la, waaye kër guy dimbalee la. Kon bu ngeen ñëwee tey seet sëñ Cheikh, seet si ngeen ku mat a seet si, waaye seet ngeen ku ngeen war a seet si. Ndax lépp lu di soxla ci dëkk, seet ña nga xamante ni ñoom la suñu Boroom dénk dëkk ba, ñu am ca kàddu, nga dem seeti leen, def ngeen li ngeen war a def. Kon ñaan gi moom dana leen ñaanal, waaye nag ñu leen di dénkit nag suñu njabootu bopp gii. Sëñ Cheikh nee na ma su ngeen ñëwee naa leen wax ñu ngi leen di dénk suñu njaboot gii, ndax ñun kat mën nañu wax ni dematuñu dikkatuñu, waaye suñu demul dikkuñu nag njaboot ga tax dematuñu dikkuñu. Kon na ngeen dimbali xale ci am xëy, loolu moom na ngeen ko bàyyi xel bu baax, ndax mag mun na xalaat, mun na wax, waaye jëf nag ak dox ak daw ndaw a ko man. Kon ndaw yi bu ñu amut lu ñu jàpp ba mën a yor mag ñi ci kër gi, mag ñi dañuy jóg rek jéem a daw, te bu ñu dawee du sotti. Kon loolu ñu ngi leen koy dénk. La ca toppit, ñu ngi leen di dénk ni quartier bi nga xam ne moom la ñu dëkk, ñu bokk ko, bokk ak Soumaré, ñu ngi seede ne Soumaré mi de mi ngi ciy dox li mu man. Loolu dañ la koy seedeel, ndax armeel yi day def na ci alalam te toggiw ci loxoom ba nëgëni. Yeneen ak yeneen ak yeneen. Mu mel ne kon ñoom li ñu ko dénk fii, jëlu ko rek def ko ci poosam, da ko bokk nit ñi nga xamante ni ñoom la nekkal fii. Kon mi ngi dalal seen xel ni bu ngeen yónni woon Soumaré képp dana doy, rawat na nga bàyyi sa yitte yëpp ñëw, te kenn ku nekk xam ni campagne dafa xat, ndax temps yi ñuy jël mooy tax calendrier bi di changé. Loolu itam nangu nañ ko. Bi ñu jàppee ne calendrier bi changé, dañu jàpp ne dañuy dem ba timis rek, waxtu woo ñëwee ñu ñëwaat bokk ak yow jataay, toog waxtaan ak yow. Kon daal ñu ngi lay dénk ndaw ñi, ñu ngi lay dénk quartier bi, ñu ngi lay dénk njaboot gi. Loo ci man def, jëf ko. Man nag danaa wax ni Daam sama xarit la, sama rakk la. Daam mii sama xarit la, sama rakk la. Te it damay defali teraanga nag, barke Serigne Touba, te man du ma géwélam. Waaw, billaahi wallaahi. Te it nag, bu fekkonte ni nit ku matul njiit la, du ànd ak man, parce que maa ngi moom xeex nañ ci politique. Non, damay wax dëgg rek, xeex nañ ci politique, xeexaat ci, te taxut mu bàyyi ma man. Waaw, taxut mu bàyyi ma. Kon te billaahi wallaahi, sëñ Abdou, damay toog ba Tabaski mu yónnee ma xaalis bu bari. Billaahi, yónnee ma xaalis bu bari. Waaw, mu mel ne xeex boobu bu ko jàppoon, kon tey du toog may toog. Ndax man it may def politique nag, man soo ma dóoree kurfañ damay dellu si de, indi bi ci des. Man noonu laa doon doxee. Mais nag xam naa ne ku mën a jiite mbooloo la.
Xam naa ne ku mën a yor ay nit la, ndax kuy jéggale ak jéllale, sëñ Cheikh, kooku nit la. Te Baye Modou Mbaye da doon xam ne dammel di teeñ di nit a ko gën. Dof la nag, waaye nit la. Waaye njóobeen bu nit nag bariwut, xëy na ñaar ñii xëy na ñu jéem a góorgóorlu. Loolu daal dañ leen di bañ a téye bu baax. Waaye na ngeen xam ne daal kër gi seen kër la. Te it xam naa su ngeen fonkee kër gi, ca kaw ca kanam. Su ngeen ko tey loolu sëñ Abdou mi xam ne ci lu baax a baax li may wax. Kon nag kër gaa ngi nii, seen kër la. Sëñ Seex a ngi nii, mooy suñu sëriñ, mooy suñu.
Amiin Diop.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Boo paree ma jox la sama numéro kër. Rey Ngap Angal Ndiolé. Numéro sang saket. Amiin. Waaw, nañ ko jël. Amiin. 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 Amiin.
Jël ndam li rek, macha Allah. Amiin.
Jëlal sama numéro 77.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
409 36 50.
N'est-ce pas ? Non, ça, c'est l'équipe.
Ah, c'est l'équipe. Te su ma laalee, daanaka laal sama njaboot yëpp. Muy dafa am lenn loo xam ne nii ma la koy seedeel, sama papa. Mooy Yàlla dafa dogal daam ba ma koy xam mu ngi nekk directeur 3FPT, moo nekkoon DG. Booba laa ko fonkoon si taw ba Taïba Niassène bi nga xam ne nii déplacé woon na ma fi, yóbbu ma bañ ànd. Ma taxaw lépp loo xam ne nii muy si wàllu liggéeyu bâche maa ko yoroon. Parce que Sénégal yaatu na, am na ñeneen ñu ko fi yor. Waaye daf ne naa xool doomu Njaareem, tànn ko, yóbbu ko pour mu installer ma foofu. Ba ma àggee it daanaka ma am fa taxawaay bu mag a mag, am fa benn ouverture bu mag a mag. Ba tax loola it aussi doon lu ma laal lu baree bari. Boobu ba léegi bàyyiwul, ndax am na lu bari loo xam ne ni bu mu demee ba Yàlla dogal mu nekk ministère, am na si ñoo xam ne ni ay DG la ñoo xam ne ni si ministère boobu la bokk. Am na loo xam ne ni ëpp na 20 at Njaareem musu seet sentir boppam. Mais ba Yàlla dogalee mu yor ko, ay DG am yor ko, doomu Njaareem sentir nañ ci seen bopp. Bu jiitu mooy ñun dañoo yor ay entreprise di fay ay emploi mu cher lool nag. Léeg-léeg ñu mën, léeg-léeg duñ mën. Mu ñëw fekk si ñu ak état employé di ñu fayal 50%. Rafet na doomu Njaareem bu nekk fu mu nekk mu wax ko, ñu xam ne am na lenn loo xam ne ni defar nañ ko surtout si wàllu entreprise. Parce que boo gisee entreprise gën a yaatu wala ñu gën a mën seen bopp it, ñoom am nañ si wàll. Soit muy ak DG yi nga xam ne jaar nañ fa yëpp. Te lépp loo xam ne ñu ngi yëkkati ko def, képp kuñ jege waxtaan ak yow, dig ñu si yaatal te dig ñu si jàppale, jàppale gu mag a mag. Ba tout récemment lu si mujj muy festival des enfants bi ñu mujjee def. Moom si jëm boppam, bañ si ñëwee waxtaan ak moom, daaw lañ ko bëggoon def, ba ko def parrain, mu accepté ko. Ñuy def marraine bi soxna Karima Mbacke, mu accepté ko. Teewul dañoo ñëw si ñi nga xam ne ñoom ñi seen biir, kenn ku nekk ñu jox ko bés. Sayer Diop mii, DG Sayer Diop si la bokk. Ak ñeneen, Maître Ibrahima Gueye ak ñeneen ak ñeneen ñu bëri, ñoom ñëpp si lañ bokk. Pafal ak ñeneen ak ñeneen. Bañ si bokkee yi, kenn ku nekk la la war def ko si bu mat sëkk. Soumaré mee toog ne jëluma si bés, waaye sama direction bu ma yor, dinaa xool ban stand laa yor téye si bu baax a baax. Ñoom ñëpp kon kenn ku nekk taxaw ne def nañ ko si, te bu ñu ko defee Diourbel dong nga tax. Kon boog jàpp nañ ne su fekkee ne loola amu leen genn kattan goo xam ne yéen a ko war a def, parce que boo nekk benn kattan, am ngeen kattan si wàllu nguur, waaye amu leen genn kattan goo xam ne yéen a ko war a def, ndax dëkk bi kenn ku nekk xam ne am na loo xam ne bu ñu koy def maire moo ko war a def. Jël ngeen seen matuwaay, seen doole, seen kattan def ko. Kon exemple la, xam nañ ne xel ne loola am na lu bari loo xam ne mën na koo jëmbat si kanam. Kon boog Yàlla nañ si Yàlla gën a kàttanal. Moo ñu fayal lépp loo xam ne ni wàllu communication nationale, kenn ku nekk xam ne ne bari na. Moom moo ñu booleeg yenn ministères yi, dafay yëkkati téléphone am, ndax duñu dëkk, dañoo jëkk Jurbel ne dafa am lu ñu def pour Jurbel, mu yëkkati ministère bu nekk mu woo la, ñu dem, loola yomb ñu. Plus mu ñëw jox ñu 1 million, joxaat ñu 4 millions, lépp ndax bés ba. Kon boog loola bu ko defee dinañ ko ko seedeel, di ko seede fu ñu toog nag dañ ko seede, parce que defuñu ko suñ bopp, parce que Yàlla dogal na Yàlla ñuy suturaal, ñu ngi xëy di am lu ñu joxe dépense.
Mais dañ ko def uniquement pour mu booster économie Diourbel. Te xam nga fu ñu jëm, moo tax aussi nga gunge. Kon boog ñu lay jaajëfal, di la sant, di la gërëm, di sant ñi nga ànd ak.
Waaye soxna Amane Niang bi la. Patron Amane Niang.
Waaw, Cheikh. Maa ngi ziar.
Comment ça va? Alaaj Seck. Docteur, comment ça va? Na nga def?
Dame mi day sunu wóolëre, waaye Yàlla dogal it mu rafetal wóolëre bi. Moo tax ma ne lu ma mënti jàpp it na am na fu ñu war a dem, maag sëñ Bañi Sanjang ni ma may woo boobu ba tey, waaye dama ko ne du ma dem te gisante moom bay ñëw ba dem, parce que sama rakk ngi nii, mën naa ko bàyyi kàddu yi mooy wax. Waaye tey damaa ñëw pour ànd ak délégation Dame la àndal, man ñëw ci sëriñ bi. Li tax ma ñëw nag mooy sëriñ bi, man leer na ma ne faluk Fatoumata Ka fii ci Njaareem am na lu ci sasoo fii ci kër gi, fii ci kër gi xam naa ci lu bari. Xam naa ci bu Jacques Bodé, xam naa ci bu Aminata Tall. Man nag nëbbatuuma, kuy làqatu du wax maa ngi nii. Man Dame Diop laa àndal, mooy sama candidat. Awma lu ma ci tiit, awma lu ma ci ragal. Kooku damaa bëgg nag ñëpp xam ko. Wax naa ko sëñ bi keroog, man du ma làqatu. Ndax ni nga ma jàppee laa la jàppee de. Gis nga fi ñu jaar yëpp, boo ma fàtte woon ma fàtte la. Man ko am fula laa, ko am fit laa. Sëñ bi yar nañu, jàngal nañu, tarbiya nañu. Waaye ku ma yëg ma yëg la, ku ma yëgul du ma la yëg. Ñëw nga sama kër, mbedd ba porte lampe nekku fa, la fa nekk mooy lampe mbedd yi sama buntu kër laa ko def ba fees, maa koy fay facture, kenn faylu ma ko. Te man leer na boo fi toogoon loolu du fi jóg. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax waxu quartier bi, bi nga ma ko waxee, ma ne la jarul sax nga ciy sonn. Quartier bi yow boo ko yokkul doo ko xar. Gis na ko nar a fattu ngelaw loo romb xeeb ko. Ko nar a fattu ngelaw loo romb xeeb ko. Ñun dañuy ñaanal Yàlla may la ndam lu leer naññi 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 naññi, itam jig la nekk sa njiglaay. Te it xam nañ compétence yi nekk ci yow, macha Allah. Xam nañ it nit ku nekk ci état di ministre la mën a liggéey ci dëkk bi. Dëkk bi mën nga cee liggéey lu bare bari, man xam naa ko baax a baax a baax. Ni nga ma jàppee laa la jàppee. Sëñ bi, dama lay dénk Dame, sama xarit la, yëg na ma, fonk na ma, dina ma jàppale, dina ma defal lu nekk, dina ma seet, dina ma woo, dañu mooy sama candidat. Te dénk naa la koy dénk sëñ Cheikh. Te it man na bëtuuma taalibe may jox ci daayira yi ba yor Njaareem yëpp, ku nekk woo naa leen wooteel Dame Diop. Man bu ñu ànd ñuy ànd yéeg, man nëbbu ma ko. Kooku moom laa ne woon naa ñëw wax ko sëñ bi, leeral ko ci kanamu sëñ Baye. Yaa ma jàpp ma jàpp la, boo ma jàppaloon du ma la jàpp. Maa ngi leen nuyu baax, di la ziar, di la gërëm ak ñi nga àndal ñëpp. Beral nuyoo Pa Abou Camara mi nga xam ne sama nit la, sama lépp la. Day ñëw di ma seet si, te man ku may jàpp ma jàppal, ku ma jàpp du ma la jàpp. Docteur Amar moom it suñu njaatige la, ndax gàmmu gi li muy rëy rëy mooy suñu njaatige. Këram lañuy dal, fa lañuy nekk, lu ñu neex ñu def fa, tabaarakallaahu. Sayeri nit ku baax la. Bi may nekk Dakar, damaa toog benn bis rek am ku ma woo téléphone ne ma kooku monsieur sëñ Alaaji Kanji, ma ne ko waaw.
Fi mu toll soxla na doomam. Man leen soxla na doom, waaye doom ji loxo ji gudd la gën a soxla. Parce que it nag da ngay am si yaakaar koo xam ne bu toogee am nga yaakaar ne fii affaire yi di décision yi fañ koy jëlee mën na faa dem jëlee ay bagages indi biir Njaareem. Loolu mooy avantage u dëkk bi. Fi mburu mi xoyom xoyome. Kon fa tabaarakallaahu, yaakaar boobu Njaareem am si yéen, Yàlla bu ko Yàlla tas. Sëriñ bi wax naa ko keroog. Ah, fa tabaarakallaahu, mooy sëñ Alaaji li mu wax rek sa digganteeg moom. Yàgg na koo wax. Fa tabaarakallaahu, écharpe bi ko Macky Sall, ana écharpe bi, def naa mi ngi si yow. Kon fa tabaarakallaahu, moom kóllëre sëñ Alaaji la. Yàgg nañ lool. Léegi laa naan sëñ Babou, sëñ Alaaji tey di ñëw na fi ñetti yoon di xool gan gi. Waaw, ba muy ñëw léegi maa nga xam ne est-ce que sëñ Alaaji du tingoom gan gi indi ko di ko tooñ. Tabaarakallaahu, ñëw ngeen seen kër. Fa tabaarakallaahu, Sayer, sa directeur de campagne, moom it soppe sëriñ bi la. Daf koy woo di ko wax man damaa sopp, dama laa sopp te Yàlla tax, te Yàlla mooy boole ay nit. Docteur Camara, docteur Soumaré, doomu sëriñ bi la, léppam la. Waaye nag soxna Badiane Jaariyatu bi dafay jigéenam, di léppam, di xaritam, di confidentam. Tabaarakallaahu, kon ku ànd ak moom di wut ci ñaan rek, ñaan gi war naa mën a yomb. Délégation bi yëpp waa kër gi lañ. Fa tabaarakallaahu, Assane Sylla, Ousmane, tabaarakallaahu, Pa Abou. Ñoom sëñ Alaaji bi mu la waxee fii ne la bëgg nañ décret yi ngeen somee nga boole si Pa Abou ak docteur li, defe naa defuñ 3 mois wala 6 mois te amul. Kon loolu day wane seen cofeel def na si yéen. Directeur yéen ñëpp, président, directeur déggal président, monsieur le maire wàccoo na ak yéen, yéen a si des. Taxaw leen dugg si koñ ji, jàppale ko, liggéeyal ko ba ndam li mu bëgg mu am ko. Sëriñ bi moom doo ko wax mu ñaan 100%, 1000% laa koy wax. 900 yi ngeen jenc ko ba élection législative yeeg yi di ñëw. Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu di la ziar, di ziar Danso, maa ngi koy tooñ léegi naan bi ak fi ñu bëgg a yóbbu dëkk bi. Sëriñ bi questionné ko ne ko lan moo la xiir si nga ànd ak Dame? Mu ne ko c'est l'avenir de demain.
Diourbel fi mu toll dafa laaj doom joo xam ne mën na koo génnee fii mu nekk, yóbbu ko si situation yi comme yeneen dëkk yi. Affaire quartier bi nit loolu waxin la rek, loolu waxtaan nañ ci ba tënk ko. Sëriñ bi waxtaan na ba bind, yóbbu maire, yóbbu police, yóbbu gouvernance, yóbbu préfecture, ne buñ demee ba koy am ba dëkk bi laaj ko, commune zone nord yi, bu dee Thierno Kandji nangam, buñ demee bay tànn quartier yi, sëriñ bi mooy tànn quartier Thierno Kandji ñañ koy war a teg. Ñañ fa war a teg itam sëriñ bee koy tànn, ñañ leen war a tuddee it quartier yi sëriñ bee koy tànn. Loolu wax nañ ko ba bind ko. Buñ demee nag ba jamono soxla ko, bañ war a def Thierno Kandji commune, loolu ak yokkute la, ñëpp dañ ciy ànd. Loolu ak yokkute la. Waaye nag ku nit ku mu yeewu ku nekk war ngaa xàmmee pomme ak new. Quartier commune kay nga war a xam ne commune moo gën a rëy. Yàlla na Yàlla jàppale la, Yàlla na Yàlla suturaal la, fa tabaarakallaa. Sëriñ bi ñaanal ku fi ñëw ku nekk nag, ñaan nga ku fi gën naa nga, waaye ki nag nee ko monsieur le maire rek mu falu, ñun ñëpp ñu fekk Yàlla.
Ak xel mu dal, ndax Seydina Muhammad la Yàlla yónni ci ñun. Yàlla it xool ko, xool ñu, innamaa yantiqu anil hawaa, moom du waxee ci bànneexu bakkanam. Lu mu wax rek, in huwa illa wahyun yuuhaa, amul lenn lu mu wax lu dul maa ko ne waxal lii, waxee ko nii. Moom moo ne xubbul watani minal iman, nee na sopp sa réew màndarga la ci ngëm Yàlla, màndarga la ci ngëm Yàlla. Ku soppul réewam nag, réewam du ko jaral xëccoo. Waaye ñu defe ko yëfi nit, ñu defe ko yëfi nit mooy bañ cee dugal violence. Ñoom ñoo ko waxee woon barki démb, ñii xëccoo ñëpp doomu Njaaréem la, ku ci gañe doo génn dëkk bi, kuñ gañe doo génn dëkk bi. Kon nañ ko rafetal. Li ñuy jot a dégg ci rajo bi ci li am ci violence baaxul, ndax campagne bu ñu demee ba ngànnaay di ci génn ëpp na. Li koy waral ñaare nag, nit dana nekk sa noon te du la ko woon, nga jóg mu mel ni ku lay jàppale, waaye foo teew mu fexe ba def fa gaaf, su ko jëfee ñu ne gaa yi diw ci. Loolu lu mat a ràññee la. Li ci des it mooy la Yàlla waxoon Seydina Muhammad, gis naa la yaa ngi ci yoon wi, daf ko ne fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fassan xalisal xalbi, su boobaa lan faddu min hawlik wa'fu anhum wastaxfir lahum wa saawirhum fil amr fa iza azamta nag fa tawakkal ala Allah. Dana Muhammad ci xéewal bu bàyyi koo ci Yàlla nga amee ak dal ba ku ñëw ci yow, comportement bu mu mën a àndal da nga jëflanteeg moom ba dem, doo ko jéppi, du la jéppi. Yombul, parce que lépp Yàlla mi ngi ci biir nit ñi. Jotaay bii wàllu yoo ngi fi, xutboo ngi fi, xawsoo ngi fi, saalixoo ngi fi, ak ca kenn xàmmewul leen, amuñu benn signalisation bu ñu mën a xam ne kii moom. Bu ko defee, bu ñu Yàlla dimbalee ba élection yi weesu, ku Yàlla jox dëkk bi, ñu ci des nañu ngeen mu jàppale. Bu ko defee dëkk bi mën a jëm kanam. Li ñuy wut ne sañ nañ ko wut, yal na Yàlla yombal ko. Buñ ci jotee, yal nañ ko attan. Buñ ko attanee, Yàlla barkeel. Su barkeelee rek danañ ci jëriñu, jëriñu ci. Ndax barke du looy séentu gis ko, du looy lamb rek, waaye fu mu ne ñu xam ko. Kon nag fa tabarakallahu, wax naa la fii bëkk démb, démb ci topp ak tey, ne la mosuma dégg nga wax lu waxul ci sama nopp. Nit yi mosuma ko nekk te Njaaréem moom xamul lu leen të, waaye du wax. Waaw, bu amoon ma yëg. Kon nag ngeen dolli góorgóorlu, ñu bokk ci dal li ñuy wut, ñaan Yàlla mu jàppandalal ñu ko. Ponk yi ñett la yoo xam ne ku ko matal jullit xàqal na, ku ci bàyyi benn yéefar la boo xam ne tur deretam xaraam na. Muy gëm Yàlla, nangu na Muhammad Yàlla ko yónni, koor ak julli.